Kenn benn auditeur rek daal di xam naa bu ñu toppee téléphone bi. Fi nu bëggee tëjee ak li nu bëgg a tëj, parce que waruñoo woyal Serigne Babacar Sy. Yaakaar naa ni temps bi waxtu wi léegi mu. Salaamaaleykum. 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 Waaw, dafa mel ni dafa dem, ñu ngi koy jéggalu bu baax a baax. Kon Seydina Omar, fa ilayka nga bàkk góor ga borom bone carré ba, Seydi Aboubacar Sy radiyallahu taala anhu, ndax waxtu yi ñu ngi may signalé li ci des bariwul, daanaka 5 minute moo ci des de. Xaw ma nag nan nga mën a waxee Serigne Babacar Sy, waaye di nuyu bu baax ay soxna Mbenn Mbaye, ñu ngi koy nuyu bu baax ca Pikine, di sër ci Aji Mbaye ca Paris, ak ñoom Binta ak ñoom Khady, ñëpp ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar. Nga bàkk góor gi, incha Allah mu bañ a yàgg ndax góor gi tàggatoo, ñu mën a yëkkati jotaay bi incha Allahu taala.
Cerno Alfa, jërëjëf.
Yaa di Samsu Soda.
Déglu leen ba ma way.
Cerno Alfa Combaan.
Ma wax ci moom la ma xam.
Bilaay.
Déglu leen te taataan.
Ay waay, déglu leen ba ma way Cerno Alfa Combaan.
Ndeysaan.
Wax ci moom la ma xam, déglu leen ma taataan.
Cheikhuna haza.
Mbër la am na
Cerno Alfa, Cheikhuna haza.
Mbër la am na kéemtaan.
Rabbana yi ki ko nandal Ci bahru.
Ki ko nandal. Lay lay la la, déglu leen ba ma way Cerno Alfa.
Baay Serigne Malick Combaan, Serigne Doudou Combaan, Serigne Jibril Khalifa.
Déglu leen ma taataan.
Cheikhuna haza.
Mbër la am na kéemtaan.
Rabbana ki ko nandal.
Nandal ci baxru liman.
Jëf yi rëy na te bir na.
Ne leen ko ndaanaan.
Moo jugoon bi mu meete.
Ji xeet ci lislaam.
Toj xërëm yi ñu daan
jaamu, def ko lislaam.
Teg fii mag yu ñu koy
xoole, moo di sama.
Zawiyam baa ngi ne.
Ci Daaru
Cerno Alfa, zawiyam baa ngi ne.
Ci Daaru Alfa.
Wasifa sikar.
Sikar
moo fa sa suba ngoon.
Ay waay, déglu leen ba ma way Cerno Alfa Combaan.
Waaw waaw.
Wax ci moom la ma xam, déglu leen ma taataan.
Bismillahi ma fentati way Alaaji Alfa Combaan ci wolofal Mustafa. Maa ko way tama yebu tey man waree suma mana
konton.
Seyxuna haza mbër la am na kemtaan. Rabbana yi ki ko nandal ci bahru liman. Sëriñ Alfa Combaan, jëf yi rëy na te bir na, ne leen ko ndaanaan. Moo jugoon bi mu mettee jihaad ci lislaam, toj xërëm yi ñu daan jaamu, def fa liimaan, teg fi mag yi ñu koy xoolee moo di saamaan. Bismillaay ma fentati way Alaaji Alfa ci wolofal. Maa ko way tama yebu tey man waree suma mën a kontur. Teenu seetlu maam ya fi woon, aada yak jëfin ya fi woon. Jàmb way sangaam dama naan yow waree sulaa mën a kontur. Boobu réer ga tar na te kenn jaamatul borom biinu moom. Lul di jaamu kon yow la nga moom. Alfa, yow waree sulaa mën a kontur. Alfa jaasi leer bi nga gàlloo donuy rasuul ji yaa jug di woote diine ci réew mi. Maam Alfa, waree sulaa mën a kontur. Xinna waaye du taw fi sunun. Maam Sangoone Mbaay moo ko fi daan way, wayam wi leer na fi nun tey, waree sulaa mën a kontur. Seydi Babacar Si dani woon yow Alfa Combaan, séréel si kenn mënu laa fay, ki fi yor cër ak i dogal yori sañ-sañ ci diine je yënguwul moo di Mbër mi kenn tëggalewul ki mu doon moo di Xalifa ma bayna la arde dëkk Ndar moo di kan?
Mooy Sëñ Babacar. Kooku mooy Sëñ Babacar. Mooy Sëñ Babacar.
Xalifa man bayna samawaat dëkk Ndar moo di kan?
Mooy Sëñ Babacar.
Kaca barsaak Tey wax ak yéen ñi fi ne moo di kan?
Sëñ Babacar.
Donnu Maodo, donnu Seex sogo dem moo di kan?
Sëñ Babacar.
Ki fi yor cër ak i dogal, yori sañ-sañ ci diine je yënguwul moo di Ngala yéen doomi soxna ye, kon bu nu sàggan Ngala way doomi soxna ye, kon bu nu sàggan
Kooku mooy Ababacar. ay ci Babacar. ci Babacar.
Ana soppe yi Sëñ Babacar Sy, bu nu sàggan Ana soppe yi Asiya ye, bu nu sàggan
ci Babacar. ci Babacar.
Ana soppe yi Alpha Combaan, kon bu nu sàggan
ci Maam Alpha.
Ana ñi bëgg Sëñ Babacar Mbay, bu nu sàggan Mbay ku ci sàggan Mbay ku ci sàggan, sunu takkusaan bi ku ci sàggan, guddi yonent bi ku ci sàggan, sunu dayre yi lee ku ci sàggan, guddi yonent bi ku ci sàggan.
ci Babacar. ñu dem bala. Ñu dem bala.
Mbay nanu woyloo.
Te toppi ko.
Mbay la ko jiital.
Newul ci ñun.
Mbay dafa ànd ak Kii dafa ànd ak Góor gi bu jiitoo Nun bu nu jàkkee Mbay bu ñu tiitee Mam ba ko wooyee Mbay bu ñu jàkkee Mbay bu ñu tiitee Mam ba ko wooyee Mbay bu ñu jàkkee, mbay bu ñu tiitee, mam ba ko wooyee Mbay bu ñu jàkkee Mbay bu ñu tiitee Mam ba ko wooyee Mbay bu ñu jàkkee mu jàlle no.
ay maayam yu doy. maayam yu doy. ñu topp ca. mu jàlle ñoo. mu walle no. mu wisi la. mu jàlle no. mu walle no. mu wisi la. mu wisi la. mu jàlle no. mu walle no. mu wisi la.
Mbay bu ñu tiitee mu Mam ba ko wooyee Njigi mi siiraat mbay jàll no yaay si jégge ëllëg ca kaw sara nandal ñu kaw sara mbambay ca kaw sara nandal ñu kaw sara sumam bu naane wagaale ele su naane góor gi bu naane wagaale ele su naane góor ga la lakkoon ba baliyana ratatat moo di kan?
walle no. mu wisi la.
Mbay ma la lakkoon kini digul naan tuy tuy moo di kan? Bu nu sàggan ci Babacar, bu nu sàggan, ay bu nu sàggan Asfiya, bu nu sàggan, ay bu nu sàggan Sénégal, bu nu sàggan. Ñëpp way na mbay ci meloom, dellu sant mbay ci jikkoom, benn desul du rakk du doom, wóor na waati waawono alim yaa ngi ñëpp la jiiñ ndend diine seeni galan, benn desul bu nay rekk naan yaay mburum ti waawono mbay.
Benn desul ku ne di rekk di naan yaay mbërum Tiwaawanoo. Kookoy Sidi Fagay Demba ma ca jawaar, borom bone kaare bi, borom sàkkare Yàlla bi, ndar ndar bi. Kookoy soppee Adja Ayda Diop fii ci Almadi, ñu ngi koy nuyu bu baax di ko ziar, waaye soppee Adja ki neppuy bu Serigne Babacar Sy, waaye soppee Adja Ayda Mbène Diop, waaye soppee tamit madame Diop Ayda Touré, ñu ngi koy nuyu bu baax, bu Seydi Jamil, Seydi Jamil Moustapha Jamil Diop, nga ñu duppee ko Seydi Jamil bu Faas, ñu ngi koy nuyu bu baax di ko ziar, ñaanal leen Yàlla, Yàlla defal leen jàmm ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Borom bu ne kaare baa ngi noonu, ñu bàyyi sunu góor gi mu tàggatoo, nga bàyyi ñu nga tàggatoo. Tàggatoo bu gàtt rek, xam naa ni waxtu wi jot na. Nga nuyu, nga sant rek, tàggatoo, ñu daal di jox saa mu tàggatoo rek, ñu yëkkati jotaay bi ndax waxtu wi jeex na. Mouhamed Ndoye daf ñoo may tuuti rek, waaye xam naa ni waxtu wi jot na.
Macha Allah.
Waaye ñu tàggatoo.
Waaw, baax na,
ñëpp kontaan nañ nag, ñi seetaan télévision beeg ñëpp bég nañ, message yeeg YouTube beeg Facebook bi, commentaire yi, ñëpp seen xol mi ngi sedd. Noonu daal la, tabaarakallaahu. Asfiya yi daal mi ngi fi pour ñëpp, pour julli ñëpp nag, tabaarakallaahu, rawatina tarixa Cheikh na Ahmad Tidiane Chérif. Yàlla na nu Yàlla fayal maam Cheikh Alhaaji Malick radiallahu taala anhu. Normalement ku ci am programme mu waroon a am ren te amul, da ngaa waroon a jóg ni maa ngi koy defi ji Asfiya yi. Ku ci am programme mu waroon a am ren te amul, da ngaa waroon a jóg ñëw fay temps d'antenne ni nga ko daan defee conférence bi, di yeewi ñëpp, di togg ay añ ak lu ne nga dugg ci. Da ngaa war a ñëw ci Asfiya yi def fi sa programme, nga invité ñi nga xam ni ñooy l'essentiel yi, woykat beeg firikat yi ak quelques ñoo invité, ñu ñëw toog, nga fay antenne, ñu defal la sa programme, àdduna bi yëpp di ko seetaan. Comme que Covid bi dafa jot, te Covid bi fi mu toll nii kenn mënul def programme, waaye képp ku aju ci tarixa bi di def sa programme, da nga war a ñëw fii Asfiya yi, fay temps d'antenne ni nga ko daan defee sa koñ, di invité ñëpp, nga ñëw ñu defal la sa programme, àdduna bi yëpp seetaan ko. Loolu yaakaar.